Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saalihu Mbacké moo dellusiwaat ci ëttub su'aalun wa jawaab, daje feek bokk yi ci waxtaane yi nga xam ne mbiri diini la. Mbokk mi laajoon fi nag diggante ñaari way dencante ñi, góor gi mbaa jigéen ji, kenn ci def ci gémmiñam pëyum ka ca des ak nu mu ko ca mën a defee. Am na ci li ñuy wax mas, am na li ñuy wax laaq, yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne yuñ gis la ñu koy jëfandikoo, te mooy jigéen ji sex pëyum ku góor ki, wala ku góor gi itam jëfandikoo ci pëyum ku jigéen ki luy niroog sex. Loolu lañ tudde ci arab al jinsul famawi, mooy sexe boo xam ne ci sa gémmiñ nga koy jaarale. Boroom xam-xam yépp nag dañ ne aadatun mustaqdara, mu ne aada ju bon la. Aada ju bon la nag, minal ahsan at taxalli anha, li gën mooy ñu bàyyi ko. Kon barabub sobe la boo xam ne moom foofa rek buñ ko seetalul sobe la, bu setoo nit barab bu mën a wàcceewaat sobe la. Muy góor gi muy jigéen ji, kenn ku nekk am nga benn luy déclencher ci yow loo xam ne suy génn loolee bu duggee ci gémmiñ jëkkut jaaduwut. Moo tax ñu ne alfitratu salima, muy bind ku complet, ku complété, ku correct, dafay bañ loolu. Nit koo xam ne dafa complété te correct, nee nañ du bëgg loolu. Ndax suñ boroom mu ne inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla dafa bëgg kuy dellu si ci moom, waaye dafa bëgg kuy laab. Laab ci sa gimiñ, laab ci say cër, laab ci sam xel, laab ci sab xol. Moo tax boroom xam-xam yi ne dagan na ci ñaari way dencante ñi kenn ku nekk xéewlu bànneexu ca yaramu moroom ja. Muy nisaaukum xarthun lakum faatu xarthakum anne shi'tum. Seen soxna seenu mbay la, te kenn du tere nit mu dem tool. Waaye nag kenn du tere nit ab toolam. Loolu lay tegte nisaaukum xarthun lakum faatu xarthakum anne shi'tum. Soxna yi seeni tool lañ, kon nag dem leen tool ci anam gum leen neexee. Dana ñëw ci lan mooy xars nag, lu tax mu tudde ko xars ci yeneen laaj insha allahu rabbi. Waaye dañ ne nag loolu lépp du tee nit ki sàmmontee ki teggin comme ab jullit. Dafa war a sàmmontee ki teggin ci buy ànd ak soxnaam, jàppee boppam ab jullit. Am nañu ne sax dañ koy araamal ni ñuy araamale jaare jigéen ci buntu ginnaaw, mbaa sa yëg jigéen fekk mu am régal. Te Alxuraan dane fa'tazilu nisaa fil mahid, jigéen bu nekkee en règle na ngeen ko beru. Na ngeen ko beru mooy bu leen ànd ak moom. Bu leen ànd ak moom ji nag tegtalu bu leen tëdd ak moom. Tëdd ak tegante ab tànk mën naa nekk. Fi ñu lay tere mooy diggante jumbux ba ak bëti woom ya. Mbaa nga ànd ak jigéen ci jëm fekk mu nekk ci état boo xam ne day door a am doom, foofu itam dañ koy tere ba ba muy sangu. Kon am na boroom xam-xam yu yéegal loolu yi nga xam ne mooy sex kenn ci ñoom awray ka ca des, ñoom dañ ko araamale ni ànd ak jigéen ci buntu ginnaawam, wala ànd ak jigéen fekk mu yore mbërëg, wala ànd ak jigéen fekk muy door a am doom te setagut. Foofu lañ ko yéegale ñoom ci araam ci seeni wax. Kon muashara bi ñu wax te mooy ànd, te Alxuraan wa ashiruhunna bil ma'ruf, na ngeen ànd ak seeni soxna ci lu ñu xam, mooy lu nite. Te loolu mooy lan? Na nga bànneexu ci sa soxna te fekk yaa ngi sàmmonteeg teggini lislaam, yaa ngi sàmmonteeg jikko yu rafet. Waaye loolu ñu wax muy sexante foofu, benn xadis bu wér wala benn texte rotu ci. Dañoo gis ne rek lu wuute ak i teggin yu kawe la, lu wuute ak jikko yu rafet la. Te suñ borom lam bëgg ci ab jullit nag mooy mu nekk tawaabuuna mutatahharuun. Mooy inna Allaha yuhibbu tawaabiin wa yuhibbu almutatahirin.
Bëgg na kuy tuub, bëgg na ku set te laab. Kon foofu nit ku set te bëgguk set, effectivement li waa ji wax dëgg la, dafay seexlu fu mel noonu. Moo tax Yonent bi saa sallam ne woon: ij'al baynaka wa bayna imraatika rasulan war rasul huwa al qubla. Sa diggante yaag sa soxna, bala ngeen a jotee da nga fa yebal ndaw. Ñu ne ndab ndaw la mooy lan? Mu ne fóonante. Kon fóonante ci anami fóonante ya nga xam ne daa jekk te jaadu, loolu la Yonent bi saa sallam jublu woon a wax. Waaye aljimaaul famawi mooy sexe bi nga xam ne ci gémmiñ lay jaar, yemale nañ kook jigéen joo xam ne danga ko jaar foo ko wërta jaar. Kon daal mi ngi bokk ci yi ñu sib ci jikko. Bakkan it di ko bañ. Bakkan bu set te rafet te bëgg lu jaadu dafay bañ loolu. Moo tax kenn tudd ko ci bi ñuy wax naan ñaari way dencande yi dañoo war a ànd, dañoo war a yu bari. Boroom xam-xam yu njëkk yaak yu mujj ya, kenn tudd ci ñoom des war a yegg foofu wala des ko war a defe noonu. Wax nañ nag fu ne, wax lu nekk ba mu des des a war a yegg foofu. Li tax tudduñu ko woon, dañoo defe woon ne doomu aadama du arrière di dellu gannaaw ba xelam di xalaat lu mel noonu. Yenn boroom xam-xam nag nee na mën nañoo dogu ci ne dafa araam ci li may bëgg a wax. Boroom xam-xam yi ne dafa araam te dañuy nettali ci diine. Moo tax Sayyidatuna Aïcha nee na nekk naag Yonent bi saa sallam ba mu jóge fi, liñ daan def lépp dafa sérieux. Noonu laa ko mën a tudde nag ci tegginal gi en tant que ab taalibe. Dafa sérieux, kenn daawu ci gis leneen ni keneen. Loolu la muy tegtale kon mooy li islaam fi mu yemlu, buñ fa yemee loola dana doon lu jekk te jaadu. Kon nag ginnaaw nas sariix rotu ci, aaya rotu ci, xadiis bu wér rotu ci, waaye nag lii Aïcha wax ne am na fu ñu daan yem, foofee mu daan yem te yem lu fa, ku def lu mel noonu wàcc nga, waaye ku ko bëgg a weesu ëppal nga. Fi mu jóge nag mooy ñeneen ñi nga xam ne ñoom sàmmonte wu ñoo ki teggin ci seeni wax, sàmmonte wu ñoo ki teggin ci seeni jëf, sàmmonte wu ñoo ki teggin ci seeni comportement, te mooy ñi gëmul Yàlla. Ñooñu dañu yore jikko yu mala. Moo tax benn borom xam-xam dañ koo laaj ne ko: est-ce que des na def loolu? Mu ne ah, desu ko def, ndax buñ ko defee dañuy mel ne ay mala. Su ngeen dee seetlu fas ak nag ak yeneen rek yi mala yi ñooy def ñaare, ñoom bala ñoo sëy da nga gis seeni làmmiñ ñu koy laal foofile. Kon nag def lu mel noonu day tegtale da ngaa bëgg a niroo ku mala. Loolu yeneen boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy ubbee ci lislaam noonu lañ ko gisee. Buñ dajalee nag liñ ci dajale lépp, kon mooy amul benn yoon ñu ko rafetal ñu dul ñu néew a néew a néew a néew ci boroom xam-xam yi, waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ko dàq. Loolu mooy wàllu sharia gi. Ñu ñëw ci wàllu docteur gi. Liñ tuddee al jinsul famawi ci côté médecine dafa am ay danger yu bari. Docteur yi nee nañ am na ay feebar yu mën a toxoo ci foofu di barab boobu yi, te feebar yi feebar yi sexuel la, mooy feebar yi sëy lay doon. Ni ki yu bari la, waaye mën naa jur ay neewo cib der, mën naa jur li ñuy wax cancer, Yàlla tere, ci butiitu njurukaay, mën naa jur cancer ci gimiñ, mbaa mu jur ko ci ak boli ak yeneen yu mel noonu. Am na yeneen feebar yoo xam ne lu mel ne iltihaabul kabid lay doon, res woo xam ne day tëf tëfi di am ay jafe-jafe. Li ñu tuddee sa sailul manawi, muy loolu nga xam ne mooy déclenché ci góor gi mbaa muy déclenché ci jigéen gi. Ci ñu baree bari dañuy am feebari sëy, feebar yooyu daf koy tuxal. Mën naa dem sax, wala iyaasu billahi taala, ba jur yenn feebar yoo xam ne faiblesse lay jural nit ki di ñiisaan. Mën naa jur itam ay góom ak yu baree bari yoo xam ne day nekk ci gimiñ, yenn ya nekk ca biir ba. Comme mën naa jur ay feebar nag te du jur ak wér. Bind bu sell bu set sib ko ba Sëñ boobu ngi wax ne moom day tudd Yàlla du ko def. Kon loolu rek mooy fitra salima. Kon ki nga xam ne daa bëgg di jàng Alxuraan, di tudd Yàlla, di werd, di jàng xasida, bu ko sibalee ci boppam, kon boobu fitra ko sib, muy jëmma ko sib. Moo tax ñu ne mën ngaa am ci sa soxna bépp bànneex, waaye nag sax egg foofu sax daf dul mën a yokk ci bànneex lu dul ay musiba lay jur. Kon nag lii lu baaxut la, lu ñu sib la ci yenn boroom xam-xam yi. Ñi ko araamal nag ñoom dañ ko gën a seexlu ba yéegal ko ci ànd ak jigéen ci buntu gannaaw, wala ànd ak jigéen fekk mu yor reegal, wala ànd ak jigéen fekk mu yor dereeti wasin. Loolu lañ ko niraleel. Sayyidatuna Aïcha nag, dégg ngeen waxam ja, mu ne lu masaana xew ñaari way dencante ci laa koy natt. Kenn ku nekk da nga daan jox sa moroom xormay am foo xam ne doo fa yegg. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé, Cheikh Salim Mbacké, wasalaam.